Rëngëg borom Laay Goote.
Waaw.
Laay Pythagore. Thiès fees dell.
Jërëjëf.
Sa secret lan la moom le DG?
Iba, maa ngi lay
Le DG de Sidi Diakhaté Production.
Di la gërëm, di leen sant.
Waaw.
Ci liggéey bu mag bi nga xam ni yéen a ngi koy def ci làmb.
Pambay, nuyu naa la.
Liñ ñaan benn lam du yëngu rek mooy dëgg.
Dëgg la.
Parce que tey bu ñu demee ba mën a réussir loolu, ginnaaw ba Yàlla wëyee, damay wax ni am na liggéey boo xam ni yéen a ko liggéey ba mu àgg foofu. Donc ma leen ci sant bu baax a baax. Aussi leneen li ci topp di loo xam ni tey jii combat yi ñuy monté yëpp, Pambay fexe na ba xam na mbër yi, xam na amateur u Thiès ak yu Sénégal yi li ñu bëgg.
Dëgg la.
Donc bu dajalee loolu lépp rek, moom mooy doon résultat bu am solo boobu ñuy def daal.
Dëgg la. Laay Goote, Laay Pythagore, affluence bi fa amoon, loolu lan la?
Waaw, loolu xajul, loolu affluence boobu moom xajul sax fii ci arène nationale bi. Ba pare Yàlla def na aussi muy combat boo xam ni ki ñu ko tuddee woon, jagleel ko ko, muy le ministre de l'Éducation nationale, di nit ku baax. Nit koo xam ne vraiment jàpp na ci bis bi ba bis bi egg fi mu war a egg. Ba pare aussi gis naa ni aussi public bi yàkkamti woon nañu combat boobu, ndax ay at ñu ko doon togg. Ba moo tax donc bis boobu nekkoon na bis bu rëy. Ñoom ñaari mbër yëpp, ku nekk def ci fulla ak fayda ak jom. Ba Yàlla def ni que ni donc bis boobu ki ëppoon chance gagné na, muy Laay Pythagore. Mais damay encourager aussi Laay Goote, di ko wax ni nag làmb la, dañuy dem pour liggéeywaat pour ñëw. Dégg naa nag Laay Pythagore sax barki dem ci ab journal, mu naan actuellement Modou Anta la soxla, mais déggooguma nag, déggoguma réponse Modou Anta. Yooyu yëpp ay combat la yoo xam ne
Kon laa Modou Anta bu d'accord nga tëgg Laay Pythagore Modou Anta.
Non, bu ñu d'accordoon suba suba, dañu ñaan ni ba Pambay mi da leen di jox avance, kon loolu du yàgg sax ñu.
Loolu combat Thiès wala fii nga koy andi arène nationale?
Thiès gi sax lañ koy tëggee pour dire merci une fois de plus à la population de Thiès.
Ndeysaan.
Mais pour wan leen ni aussi vraiment dëkk la boo xam ni xañ na amaguñu arène yu mag yu ñu fa mën a def. Mais bu ñu defee noonu, jël yeneen xale yi boot leen ci rek, dina tax bu subaa xale yi nekk ci région bi yëpp di bëre daal.
Dëgg la.
Te day tax ñu gën a ñeme, ndax bu ñu gisee ni combat phare bi nekk na combat bu mag. Donc ñoom it bu ñu dikkee dañ cee daal di jox jom daal.
Mais est-ce que xam nga ne jour boobu combat spécial bi am coow lu bari, combat bu neex.
Waaw, kooku Modou Anta 2 la woon. Donc boo ko gisee keroog jooju moom ak Soxor Clé. Yàlla def ci arène bi. Modou Anta 2 lañ joxoon victoire. Mais dafa ni moom amoon donc chute avant. Donc CNG bi, donc CRG Thiès. Réunion nañu. Donc ba CQRP ba joxaat na kële victoire am. Mais nag combat la boo xam ni eggagul.
Eggagul.
Dinañu dajawaat.
Da nga koy leeralaat.
Non, Pape dina ko leeral, wax naa ko man, dama ne ko loo mënti def lu dul leeral combat boobu rek du ko dara. Te boo ko laajee nii dana la ci wax lu leer de.
Mais Sidi, dañuy ñëwaat ci dañoo andi loon fii Dakar. Diggante Caatu Yoff ak Tyson 2. Boobu ba léegi ñun ñu namaat Sidi biir arène nationale.
Waaw, loolu moom dama ciy gërëm donc le CNG de lutte. Gërëm ci aussi donc ñi nga xam ne ñoo ñu doon jàppale ba loolu lépp am. Ku mel ni Ndoye, ku mel ni Matar Ndiaye, Fallou Ndiaye mi fi jóge léegi. Donc ak ñu bëri daal ñu nekk fii. Donc Pape Mbaye mi ànd ak ñoom ñu monté combat yu neex. Ba léegi nii ñu ñuy woowaat te incha Allah fas yéene ñoo ñëw fii nag ren.
Dakar.
Pape, waaw, Dakar, Pape Mbaye ngi koy togg bu baax fi mu nekk nii.
Journée bu mag la ñuy xaar woon.
Journée bu mag lay doon. Ama Dia mi vraiment ma koy gërëm di ko sant, parce que defal nañu keroog loo xam ni lépp lu jëm ci liggéey bi fii aussi moom moo ko def daal. Moom nit ku baax la. Day dox, day jàppale làmb, di gërëm aussi.
Mais deuxième journée bi kañ la?
Donc ñu war nañu bëri le 14 janvier bu soobee Yàlla à Thiès.
À Thiès.
Ñoo ngi ci daal, ñoo ngi ci pour waajal loolu daal.
D'accord.
Waaw. Vraiment maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp quoi. Jërëjëf.